Man ak yow la woon central. Man maa la jëndaloon mbuusu ndox yi nga njegenaayu Assane Diouf. Man nga doon waxal te boobu xalaatoo ne sax yow di nga nekk président de la République. Kon delloo sil sa xel, defaral sa ginnaaw te bañ a defar ginnaawu doomu aadama. Nit day defar ginnaawam, bañ a defar ginnaawu doomu aadama, parce que yow da nga am njaboot te doomu séeréer nga. Doomu séeréer fulla lañ ko xamee ak fayda. Bu la wóoree ne da nga ànd ak ñoo xamante ni dañoo jéem a faagaagal sa yoon, xoolal bic nga yor, signature, signal, déjjati leen fa, jubal sa yoon, parce que sénégalais yi ñoom ñoo la fal président, du Ousmane Sonko de. Ñun xeexu troisième mandat lañ doon xeex, jàkkaarloog Macky Sall. Ousmane Sonko falul président, benn carte la yor, ma yor sama carte, keneen yor kartam, ñu nekk 18 millions sénégalais, 54% des sénégalais voté pour yow nga nekk président. Kon Ousmane Sonko falu la. Bas delloo sil sa xel, bic bi yaa ko moom, moom la ñuy wax plume bi. Xoolal, signeel nga defar sa yoon, parce que lii nii bi ko Macky Sall tàmbalee eggalewu ko. Kon na la leer ne doo ko eggale, parce que ñun ñooy Sénégal te dinañ xeex ak yéen. Barke Seydina Mohamed, dinañ xeex ak yéen.
Yow Assane Diouf, d'abord tu t'adresses à notre président. Kàddu yi nga yëkkati da nga ko war a warmaal.
Naby Vision.
Président Bassirou Diomaye Faye nga war a wax, nga naan ay bas. Yow da nga yabaate, respecté woo sénégalais yi. Yow sa wax ji yëpp buñ ko déggee, benn wax rek ngay wax: plume, signé. Loo bëgg président Diomaye signé décret pour dàq kii nga xamante ni mooy premier ministre am bi, que ni président Diomaye askan bee ko fal. Askan bi ba mu koy fal, Yàlla ak Ousmane Sonko moo tax mu fal kii di président Diomaye. Yow li ngay wax gëmoo ko. Yow ba nga duggee ci urne yi, man leer na ma ni voté loo président Diomaye, leer na man da nga contre président Diomaye. Loolu moom dafa leer. Mais nag sa wax ju bëri ji da ngay sóob, doo def dara. Ay ba ngeen dajee central, yow léegi nga dellu central, parce que yow nitu jeelmaan nga, yow jeelmaan nga quoi. Yow Amérique sax da nga faa tëdd kaso. Yow kaso moom loolu sa life la bokk. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Mais lenn lañ la mën a wax te mooy que ni lii nii sa xeex bi ngay wax ci làmmiñ rek lay yem. Yow doo xeex. Yow boo bëggoon xeex kañ léegi nii tàmbaleel. Yow saagaal suñu premier ministre wala nga saaga suñu président. Da nga bëgg a xeex, yaa fi daan saaga Macky Sall, saagaal président Diomaye xool. Yaa moom nit ñi ba leen di xeexloo. Yow koo fi mës a xeexloo? Yow da nga mës a xeex sax. Yow nga dekk fi duñu sonal naan ñu ay xeex. Yow ñun taluñu xeex. Dëkk bi instant bi nit ñi ñi ngi tal nu ñu doxalee, mais taluñu xeex. Yow nag da nga perte sa chance, da nga tardé. Moo tax nga jéem a teg ay esprit waga te doo waga paa nga. Yow koy xeexal kaa ñu xeex ma ak yow.
Assane Diouf.
Naby Vision.
Dégg nañ la, yaa ngi génn nga ne ñun ñoo fi dëj Diomaye, ñoo fi dëj Ousmane Sonko, ñoo koy dëjër di. Waxuloo dëgg, da ngay fen. Yow boobu àndoon nga ak warkat yi bu yàgg, génnoon nga si moom bu yàgg, àndoon nga ak warkat yi nga dem sa yoon. Waaw, parce que gorewuloo. Ñooñu gor yi ñoom ñoo leen xaar, gor yi ñoo ànd ak ñoom ba dugal leen pale. Yow bokkoo ci, yow moom bokkuloo ci, da ngay fen. Rocceeku woon nga ba mu méttee, nga rocceeku, ragal nga. Loolu ragal yi fekkee wuñ ko de, ak jaam yi fekkee wuñ ko. Góor ñi, góor ñi am fit yi kese ñoo ko fekkee. Dañ ko dugal pale, ñu am fit ak ñu góore ñoo ko fekkee. Da ngay wax lu la neex rek, da ngay fen rek. Waaw, yow moom ba nga génnee, heureusement dof nga àndal sax, da ngaa gën a retard, retardoon nga lool, retard peesu nga nekk Amérique, ñu indi la fii ngay toppaat ci kaw gars yi di martaat.
Assane Diouf, wallahi asim waxoo dëgg, da ngay fen. Assane Diouf, Assane, Sénégal dañ la comprendre. Yow fan da nga fa am place dëggantaan, yow Assane Diouf, ndax yow xaalis moo lay dundal. Assane, jamono bi xam nga fan nga war a toll, dem tal sa njaboot, pa nga nekk fii.
Naby Vision.
Koo rootal paan ba mu fees rek mu yen la, mu jox la benn 5000 francs. Assane, xeex bi yow ban njariñ nga ci def? Lan nga ci importé? Lan Assane, ñun ñi doon dee, loxo bi da nga koy xool, loxo bii rek da nga koy xool, nga xam ne jamonoy manifestant yi la am problème. Nga xamante ni ñun amul lenn loo xamante ni defal nga ñu ko, Assane Diouf, ci xeex bi ñu gis ko, mayoo ñu ndox. Kon boo toogee fii tey naan waaw ñun ñooy fal Ousmane Sonko, ngay fen. Assane, waxoo dëgg. Ousmane Sonko ku dul Yàlla ak Seydina Mohamed yaakaaru ko. Bu ko paasee patriote yi mu dénkoon boppam, ñi mu dénkoon boppam.
Ñi mu dénkoon boppam, ñoo ko sauvé, waaye du yéen, du yéen, du benn kilifa. Assane, jeunesse Sénégal ñoo taxaw Ousmane Sonko, waaye nag da ngeen di dul. Bougane Gueye tëj ko prison, sul ko si bàmmeel, taxul muy doon président. Bougane Gueye yorul comportement sax président. Bougane Gueye bu solee tubéy mel na ku dangal. Waaw, Assane Diouf, bu ñu taxaw wax waaye te bis boo génn, bis bu ma defalaatee vidéo, sa saaga yoo nga doon def yi ko raw laa lay def.
Salaamaaleykum sama gars yi, yéen a ko gisandoo. Bougane Gueye Dany, ñu ngi ko woo, muy woo àdduna. Ñu ngi la convoqué, ngay woo àdduna, di mbaam mbaamlu, di golo golol. Léegi nag yéen jeunes yi laay wax, yéen ñi nga xam ne ñu ngi leen di loué, di leen yóbbu si genre yooyu, ku ci dee rek sa yaay juraat. Yéen maire yi nga xam ne yéen a ngi dem si ñu leen di fay, ngeen dem ci naan ay nii wak naa, ku ci dee rek sa jëkkër takkaat. Yem leen.
Naby Vision.
Yem leen. Gis nga réew Sénégal toll na foo xam ne kenn Sénégal yi xeexalatuñ kenn. Lu leer laa leen wax, benn mbindeef moo jalaroon Sénégalais ñuy xeex, muy président Ousmane Sonko mu sell mi. Képp ku ci yaakaar ne jamono jii dinañ la xeexal, bàyyi bañ mandat le dépôt wala ñu garde à vue la, dara du xew. Assane Diouf nag, dégg nañ la ngay wax di rappi rappi di yuuxu. Yow moom damaa yaakaar da nga am problème bopp. Yow damaa yaakaar ne da nga am problème bopp. Barki laa Alxuraan karim laa la wax ni ñi ngay gunge yëpp, kuñ ci garde à vue wala ñu mandat dépôt ko, doo def dara. Wax ju bari rek nga mën a yor di wax. Yow faloo Ousmane Sonko, faloo Bassirou Diomaye Faye. Sa pexe bu juboon, ñoom ñaar ñëpp kenn du topp ci bopp réew mi. Yow nag juboo, juboo jubluwoo. Waaw, yow juboo jubluwoo. Li may wax mooy nañ leen dem rek, li ci kaw raw li bët, li ci kanam raw li bët. Ku ci sàcc alal askan bi, ku ci détourné xaalis, sàcc alal askan bi, wala nga njuuj njaaj, ñu woola ngeen ne dañ koy gunge. Fii kenn la Yàlla may di dem tribunal, oto yi bamboor topp ko, jeunes yi bamboor topp ko, maire yi bamboor topp ko, muy ku sell ki. Léegi nag Ah, jël leen seen responsabilité de.
Naby Vision.
Waaw, wasalaam.
Ay salaam sama mbokk patriote yi. Gars yi, waa ji dama bëgg ñu defal ko cagnotte. Kii mooy le premier victime de Bougane, mooy marchand ambulant bi garde corps Bougane yi jaay doole di ko bumax, ndax dana leen ñun Sonko lañ gëm. Kon nag patriote yi, boo leen déggee sama message bi, Baye Fall bi fu mu ne, nee leen ko gars yi nee na nga dugal sa numéro, ñu defal la cagnotte, nga jógee ci ambulant am place, parce que dafa jot. Ndax li mu def nii jihaatu nafsu la, lii jaayanteeg sa bakkan la. Waaw, lii jar na récompense gars yi. Kon patriote yi ñoo ko déggandoo, partagé leen vidéo bi, ñu defal waa ji cagnotte mu am place.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Gis nga Sénégal, lii di Bougane Gueye Dany, Cheikh Yérim Seck, Madiambal Diagne, Thierno Bocoum, Thierno Alassane Sall, Barthélémy Dias ak yeneen ñi mel ni yéen. Khalifa Sall sax mën naa ko jëlale par respect de son âge. Gis nga yéen ñooñu, bu fekkente ne am na lu toll ni tarfatal ay ni ci yéen, lu leen jaral ngir ngeen encombré Sénégal, téye ko en otage, jàppale ni ñun ñu leen gën a féete ndaw, pare nañ ko 10 000 wala 100 000 fois ngir ne Sénégal day dem ala kulli haal. Dafa mel ni yéen da ngeen fàtte ne dañoo toll ci jamono boo xam ne doonatul politiciens ñoo nax askan bi, waaye askan bi ci boppam ñoo yeewu ba raw politiciens yi. La population est en avance sur vous. Dafa mel ni loolu ba tey leeragul seen bopp. Gis nga mars 2024 la Sénégal signé waat indépendance am. Mars 2024 la Sénégal am beneen type de population boo xam ne bokkul ak bi seen ak bi fi newoon, bi ngeen doon nax, di leen tur lëndëm, di duy seeni poche, di defar seeni mbir. Sénégal boobu ak Sénégal bi tey bokkatut.
Naby Vision.
Su fekkente ne Bougane Gueye Dany, justice woo na ko, cybercriminalité woo na ko, mu jël mbir mi ba ko yegg Ousmane Sonko. Cheikh Yérim Seck, cybercriminalité woo na ko, ñu jël ko ba ko teg ci der Ousmane Sonko. Ñun xam nañ li xew carrément, mënoo la ñëw tur lëndëm, yoonu Ousmane Sonko newu ci. Cheikh Yérim Seck, yow da nga am loo wax, ñu woo la ne la lii nga wax foo ko teg, ci dossier boo xam ne mi ngi en cours de justice, ñu woo la ne la lii nga wax foo ko teg. Bougane Gueye Dany, kenn xamul ba tey lañ ko wooye, woo nañ ko, kenn xamul lañ ko wooye, mu jël mbir mi yëpp dur ko ci Ousmane Sonko. On dirait que Ousmane Sonko mooy président Sénégal. Finalement dafa mel ni Ousmane Sonko mooy président Sénégal. Ku jóg rek Ousmane Sonko, parce que moom tamit Yàlla da koo may loolu. Képp ku bëgg am bës jamono ji, faaw nga tudd ko ci seef. Boo ko tuddee rek nit ñi dañ lay déglu. Waaye dama bëgg ngeen xam ne jamono jawoon ak ji tey bokkatu. On comprend les enjeux et on est très critique. Lu fi waaye wax dañ koy seetantal bu baax a baax. Bu fekkee da ngeen jàppee dof ba léegi nag, ñun yeewu nañ, te lépp lu leen jaral ngir ngeen déstabiliser réew mii nii, Ñun jaral nañu ko 10 000 fois ngir ne réew mi kenn du ko déstabiliser. Yéen ñi nga xam ne leer na leen ni li ngeen dund ci ay at du ngeen dundaat, du ngeen dundaat lu ni lu toll noonu, wala bu ngeen ko naree dundaat it day fekk du ngeen mën dara. Asantuma la ñun ñi nga xam ne dese nañ lu bëri ci àddina, ñun ñoo leen gën a pare. Lu ngeen pare benn, pare nañ ko 10 000 fois pour Sénégal jëm ci kanam. Ala kulli xaal, force loolu day am, Sénégal day jëm ci kanam force. Réew mi dinañ ko jubanti par la force mu neex. Coow li nag dina bëri, coow li dina bëri de. Dafa mel ni yonente bi mu wootee Màkk rek coow li bëri woon na lool, waaye lislaam day jëm kaw rek. Gis nga projet bii Sénégal dañ koy defar ala kulli xaal, coow lay bëri rek, mais dinañ ko defar, mu neex mu naqari dinañ ko defar. Te yéen léegi ngeen dem retraite. Loolu laa leen bëggoon wax pour ngeen xam ko. On est en avance sur vous, on comprend maintenant les enjeux.
Yow Assane Diouf, Seydina Ousmane Sonko la gën.
Naby Vision.
Nga ne Seydina Ousmane Sonko falul Bassirou Diomaye Faye. Aha, Seydina Ousmane Sonko dafa gëm Yàlla de, di julli, di woor, di jàpp, di génne asaka. Yow Assane Diouf, asaka sax doo ko génne parce que yow doo nitu dara, kenn soxlawul sa dërëm, soxlawuñ say kàddu. Wax nga booy wax di yuut, wax nga ba tilim. Assane Diouf, yow benn tilim nga, xasaw nga, sa gémmiñ màbb na, deseetoo ay bëñ, dóor nañ laa dóora dóora dóor Assane Diouf ba deseetoo ay bëñ. Vol nag sareet rek doo ko yéeg, Tuubaa sax doo fa dugg, waxuma laaj nag di génn réew mi di tukki. Alku mënta paase lii. Yow alku mënta paase nga raxasal Ousmane Sonko ay dàllam ba mu set, Ousmane Sonko sol dàll yi, nga ne lu tax mu sol ko? Pourtant ba nga koy nunguri di ko raxasali dàllam, kenn sexalu la lem. Kon looloo war a ne yow nitu naaféq nga, yow nitu seytaane nga, nitu imbécile nga. Yow jëroo sax bàyyi Sénégal ngay nekk fi di wax. Yow Assane Diouf yaa soof, yaa Bougane, yéen tekkiwoo leen dara. Bougane moom li ko naqari ñépp ko xam, day fay impôt chaque mois, da koy fay, wala ñu ñuus teleem boobu ca xaj. Imbécile, yéen yéenay kan? Yéen yéenay kan? Ñàbbi yàbbi leen doomi jàmbur ji, ŋaang leen mu wadd, mënoo leen ci moom dara. Xanaa déggoo liñ la wax? Comme ka fi nekkoon président moom mënu ci moom dara, kon waxuma la yéen ñaar ñooñu yor seen làmmiñ di ratatati, di fene ko duula ko jaxase, seen xol yu bon yi ngeen yor. Yéen yéen a bon, yéen yéen a bon ca bon xol. Yéen ay vrai imbécile ngeen. Ah, yéen doo leen nit dara, tekki woo leen dara. Bougane, yow ñun dañoo bëgg nga may ñu jàmm ak jooy.
Naby Vision.
Yow jooy nga sa jabar dee na, jooy sa goro mu dee. Ay waay, dimbali ñu, dañoo bëgg a dund. Ba ngay baax, imbécile, saaga la la nit ñi xamee, wax ju bon moo la tardeel ba nga ñibbi si waat Sénégal toog ca dootoo tukki. Yow Assane Diouf, baa xam nga ne dootoo jëlati vol di génn réew mi. Yow li la metti kenn tegulu ko, sa jabar ji nga am fële États-Unis sax dootoo ko seeteeti. Yow sa yow kenn faalewu la, yow doo nitu dara, yow benn keccax nga, keccax saxala tane. Yow Assane Diouf doo nitu dara, yow da nga tardé. Dafa am nag li olof yi di wax, liggéeyu ndey dafa am solo. Parfois nit ñi jàppe liggéeyu ndey ku yor wala kuy tukki, ay gis nga liggéeyu ndey daf lay feeñu ba ci sooy jëm mag bay gis say sët. Liggéeyu ndey dalay seet, dalay feeñu ca yow, ci ñooñu nga bokk. Ñu yow yaay ñi nga xam ne dañuy xëy rek mu sotti, ñuy dunde yaakaar, waaye bon ak iñaan ak soxor ak sa liggéeyu ndey fekk si la nga torox. Assane Diouf, yow dangaa torox. Yow ba nga duggee ci kilifa diine yi nga torox. Yow ba nga duggee ci kilifa diine yi di leen yekk kacame, di leen yekk musiba, Assane Diouf booba nga torox. Booba la Sénégal yi, sénégalais yi won ginnaaw, kenn lijjantiwu la, kenn xoolu la. Man damaa def woon ne sax dundatoo. Kon Assane Diouf yaa ngi dund, kon yaa ngi dund ba léegi. Yow sa dund dee sax a ko gën. Yow nga dee fekk sa dund sax moo ko gën, parce que yow da nga méritowul benn dund ci àdduna. Yow mérito woo dara. Assane Diouf, yow doo nitu dara. Man say vidéo sax duma ko xool ndax mérito woo dara. Yow lan nga defal société Sénégal? Yow ba nga demee États-Unis léegi, yow lan nga def ci Sénégal luñ mën na taxaw ne lii Assane Diouf ko fi def?
Naby Vision.
Assane Diouf mën nga fen, Assane Diouf mën nga duul, Assane Diouf bon nga, mas Assane Diouf torox nga.